Jigéen dafa warut a toog di xaar dara, parce que jigéen mooy société, jigéen mooy famille, jigéen mooy lépp. Su jigéen baaxee rek, mën nañ ne àdduna bi baax na. Comme nag dañoo toog war a jël suñu li ci des nag mooy ñun suñu moyen la ñu demee, mais nag mënuñu lépp, parce que am na loo xam ne am na ñu ñu ko mënal. Li nga xam ne nag mënaluñ ko suñu bopp, dañ koy tàllal suñu loxo. Ku ci mel ne Talla Niang moo fi nekkal tey jii état, moo fi nekkal kilifa yi nga xam ne ñoom ñooñu ko sànq ñu ngi produire. Ñun dañuy dem ba produire ay 400 ay quelques bouteilles yi eau de javel ak détergent kii, savon liquide bi, omo bi noonu, saabu bi noonu, mais ñun ñoo koy jëndaat ci suñu biir. Te it am nañu li nga xam ne mooy capacité produire lu ko ëpp, parce que jigéen ñu sawar ñoo fi nekk. Mais tamit am nañ problème mu écouler ko, ndax tamit bu fekkente ne si bi amuñu Fra, amuñu code barre, mënuñu koo dem di ko jaay ci grande surface yi. Kon nag loolu ñu ngi la ci tàllal loxo. Ñun mën nañoo nekk fii di produire, di jéemantu, mais nag li ñu mënul dañ leen koy tàllal, ngeen jàppale ñu ci, ndax ñun développement rek moo ñu ñor. Lépp lu ñu sumb rek, développement lañ ci bëgg jiital. Kon nag tey am réew mënut a dem sans développement. Waaw, li ñuy wax ministre de la femme rek mooy suñu yéene ñun mooy foo tourné ci su Touba, ni nga fi gisee Auchan, gisee fi yeneen ak yeneen grande surface yooyu, ñu di fa gisee li nga xam ne mooy boutique de transformation yi, parce que produit local dafa am solo, ndax nit ki lépp li ngay def, li ngay jëggaani di ko jënd, li ngay liggéeyal sa bopp moo ko gën a ëpp garantie, parce que yow xam nga li nga liggéey, ndax yow li ngay liggéey moom ngay jëfandikoo. Comme nag yow li ngay liggéey moom ngay jëfandikoo, ñun bu ñu sañoon foo tourné ci Touba da ngay gis boutique boo xam ne waa GIE ñoo koy liggéey, transformation moo fay nekk, comme ni nga xam ne noonu la ko kii yëpp di defee. Loolu la ñuy ñaan. Gisoon nañ tamit madame Aïda Mbodj mu defoon boutique der. Boutique der yooyu ñu defoon, dañoo bëgg ñu defoon ne boutique GIE. Ñun loolu lañ bëgg ci Touba.
Dama koy faral di wax ne financement, balaa ñu koy wax, y a deux F avant, mooy formation ak formalisation. Ndax ñun suñu leen bëggee jàppale rek, ñëw jox leen xaalis, te au préalable jàngaluñ leen nu ñu defee liggéey, waaye nu ñu formaliser woo, waaye nu ñu mën a defee gestion financière ba xaalis boobu boo ko joxee di nga ci mën a liggéey, mën a rembourser correctement, mën a am bénéfice. Donc loolu dafa am solo. Donc comme yéen loolu def ngeen ko ba taxawal li, jàpp naa ne li gën a métti ci liggéey bi def ngeen ko. Ñun structure état lañ, xëy na côté boobu doone Pastef wala ki, ñun ay GIE la ñuy liggéeyal. Donc du moment où yor ngeen structure, am ngeen GIE, formaliser ngeen ko, am ngeen droit heure boo leen bëggee ñëw déposer. Incha Allah, bu ñu saytoo projet bi, ñu xool nañ leen di jàppale ba nga xam ne ñiy liggéey ci lii nan ngeen dem ba yokk seen stock ak yeneen démarche. Parce que comme ni ma koy faral di waxee, transformation am na solo trop, mais li ci gën a am solo mooy nga fexe ba loo transformé mën ko jaay. Donc loolu aussi day am yeneen formation yu muy laaj, mooy lu ci mel ne marketing digital. Marketing digital mooy ci xarala yu bees yi, nan nga mën a def ba benn GIE tey su amee ay produits man ko teg ci internet ba nit ñi xam ko, ne xam ne GIE bi kat produits yi muy defar, c'est des produits yoo xam ne locaux la, ak nan lay mën a def ba publicité bi jàll, nit ñi di ko mën a jënd. Beneen affaire bi aussi mooy les grandes surfaces, mooy lu mel ne ay Auchan, lu mel ne ay lekku fii, nga xam ne soo amee Fra autorisation mën nga def di leen ko jaayaat. Donc loolu aussi c'est des démarches yu am solo yoo xam ne ñu ngi leen ciy invité. Bu ko defee, boo jotee financement, yow loo ci mën a produire rek ak lu mu bari bari bari, di nga ko mën a écouler. Ñun structure état lañ, ñu ngi fi, ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp, ñu ngi ubbil suñu bunt ñëpp aussi. Képp nga xam ne yaa ngi liggéey, nekk en activité, am ay ambition, am projet, am ay këyit, bokk ci nga xam ne critère de sélection yi nga xam ne yëpp soxla nañ ko, soo ñëwee boo déposé, incha Allah dinañ la accompagner, jàppale ba nga réaliser say projet. Donc FONGIP aussi, comme ni ma ko waxee sànq, donc structure état la. Ni muy jàppalee aussi les GIE, muy coopérative yi aussi, noonu lay jàppalee les personnes individuelles. Maanaam nit ki nga xam ne da nga am sa projet individuel aussi, am nga possibilité dem nga déposer. Donc déposer yi mën dépôt yi mën nañ ko def en ligne, mën nañ ko def physique. Mais en tout cas dinañ jël engagement comme ni ma ko waxee, parce que liñ fi gis ni moom vraiment dal na suñu xel. Boo leen ñëwee, incha Allah dinañ leen jàppale ba xëy na objectif bi ngeen am, incha Allah, mooy yokk seen production, yokk seen source de revenu, ba nga xam ne jigéen ñi fi nekk ñëpp di liggéey dinañ mën a am lu nga xam ne dinañ ko yóbbu ci njaboot.